Ginnaaw dëgër, comprendre nga, lu ñu la digal nga def ko, lu ñu la tere nga bàyyi ko. Yaakaar naa ni buntu boo fëgg rek wala yoon boo jaar rek noonu la.
Staff bi moom, on reconnaît que baax na guddi yi ñu toll, parce que ñëpp gis nañu ci élan bi nga xamante ni moom nga nekk. Mais coow li, Mandiaye Sidi Diop, vraiment waxante yu rëy, yàqante bu demee nag ba ngeen demante ci en venir aux mains, ça devient quand même grave. Est-ce que mën nga ñëwaat rek rapidement ci li waral xëy na ñu daje fi tey ngir waxtaan, pour nga leeralal say fans quand même, parce que Mandiaye Sidi dóor na ko mu daw, wala Sidi Mandiaye saaga na ko mu dugg ci otoom tàllal, yooyu yëpp itam bëgg nañ ci indi ay bëgg nañ nga indi ñu ci ay leeral.
Xeex bi daal. Nu mu demee?
Waaw, xam nga man moom ni ma yaroo ak ci liñ ma yar noonu rek laa mel. Ku xam Mandiaye Seck xam ko ci yar, ndax Papa Ousmane mi ma jur mësul bëgg tooñ, mësul bëgg mag da nga koy jox cër bi mu moom, rakk da nga koy jox cëram. Loolu lañ ma yare, ci loolu laa xam. Waaw, Mandiaye dafa génn këram di seeti benn xaritam bu ñuy wax Modou Amar. Et bi ma ñëwee ba intersection rond-point Brioche Dorée bi nekk Almadi, ci la sentir ni man am na benn oto bu may topp, mu teg ma ay faar. Taximan mi kon ne dugg ba ci koñu gendarmerie bi, ñoom ñu oto boobu dem ma topp teg ma ay faar, ñu doublé, ñu taxaw sama kanam. Ci laa xam ni ñoom la. Mu wàcc moom ak videur.
Ñoom wala Kenn la?
Moom Sidi ak ñi mu àndal ñëpp.
Ah, kon moom dafa am ñu mu àndaloon.
Waaw, am na ñu ma àndal. Waaw, ñu bi ñu wàccee mu ñëw saaga, jaar fu ñaaw, ne ma ci télé bi ngay nekk di wax fii, boo fi waxee xam nga. Ma xam ni man ñi mu àndal bari nañ, plus de sept personnes, xaw ma six. Ma noppi jàpp sama ñaambur.
Boo fi waxee ñu poobar la daal maanaam.
Waaw, ma noppi jàpp sama ñaambur.
Ñi mu àndal dañoo gànnaayu wala?
Mais maintenant yow da nga wax wala?
Waaw, mais ñi ma àndal tey Koroko videur bi muy àndal paaka la yor, ñëpp xam nañ ko.
Réew mi nag, ana loi bi? Ko yaa ko gis mu
Ñun dañuy musique bigi, ñun musique dañuy musique làmbuñu. Moom boo demee tey Dakar Actu, paaka yu la yor ci foule bi, ñëpp gis nañ ko. Comprendre nga? Bi ma duggee ci koñ gendarmerie bi di dem, mooy comme li ma la wax, ñoom ñu dab ma, nekk sept personnes.
Mais te blocage mbéjee fay.
Yaa may dégg? Bi ñu nekkee sept personnes, ma xam ni man su ma wàccee di jàppanteeg Sidi, xëy na man mun naa am problème. D'accord, ñu ngi wax sax damaa daw, waaye daw ba rëcc nag ci ngóor sax la bokk.
Waaw, kon instant boobu ñoom ñu intercepté la, Sidi ak sept personnes yi, da nga mujjee daw parce que ñoom dañoo armé woon.
Mais Daw bi dëgg la.
Comme nee nañ damaa daw, daw ba rëcc ci ngóor la bokk.
Mais yow da nga daw wala dawoo?
Man maa ngi ci taxi bi toog.
Mais dégg
Ah, ba tey wàccoo taxi.
Ba ni may wàccee Ba ni may wàccee taxi bi di sonné ci buntu kër gi, ñoom Modou Amar di mu gardien bi di mu ubbil.
Mais kon ba tey defoo dara, benn action.
Bi ma duggee ci biir laa woo sama staff. Woo sama manager Baye Zal.
Baye Zal daal nga woo.
Ne ko maa ngi fii Almadi kër Modou Amar, mais gars yi dañ ma koj. Te xam naa ni ñu ngi ci ginnaaw fenêtre bi taxaw, moo tax may wax ak yow nànk.
Léegi Modou Amar Moom lu mu wax moom Modou Amar?
Moo tax may wax ak yow nànk. Modou Amar génn na, gis nañ gars ñëpp gis nañ interview bi mu def.
Mais comme ay voisins lañ, mënoon na leen.
Woon na ko, mais Sidi da koo coupé deux fois. Jëlu ko téléphone, da ko raccroché au nez. Comprendre nga? Man bi ma woowee Baye Zal, nànk laa doon wax parce que damay bañ ñu dégg ma, parce que ñoom ci suuf lañ dëkk. Te fenêtre bi dafa jege mbedd bi. Fi ma toog ci salle bi. Woo gars yi, ci la gars yi ñëw. Gars yi nag bi ñu ñëwee, videur bi ak ñoom ñëpp dañoo daw dugg ci biir kër gi. Parce que gars yi bi ñuy ñëw presque trois oto egsi na ci koñ bi.
Baye Sall bi muy ñëw dafa ànd ak trois oto moom it.
Gars yëpp ñoo ñëw, ñoo taal oto yi ñëw.
Da ngeen doon jouer match wala lan la moom?
Tupac ak Biggie de la ma
Waaw, parce que li ma leen expliqué, c'est normal gars yëpp ñëw parce que ñoom ñëpp ñoo ma ko.
Léegi bi
Man li may wax du ay fen.
Non, yow loo wax dëgg.
Man du ma fen parce que xaw ma ko. Li am réalité bi laa jaar ci digg bi.
Léegi bi ñu yegsee.
Bi gars yi yegsee, ñoom dañoo daw dugg seen biir kër tëju. Gars yi taxaw ci buntu kër gi, ñoom kenn génnul.
Mais il paraît que gendarme yi dañ leen interpellé, laaj leen. Ñu joxe beneen version.
Waaw, non, Ñun bi ñu demee ci la gendarme yi ñëw foofu, dégg naa. Boobu ñun fekk na dem nañ.
Te ñun dañoo juwaatloo ak gendarmerie, parce que ñoom bi ñuy ñëw foofu, ñun après bi ñuy dem, Baye Sall jaar na, maa ngi gis mu jaar ci gendarmerie, mais fekk fa kenn.
Ok, yéen bi ngeen lijjantee seen bopp ba kan ba gang bi ñëw, ba ngeen tiital leen bañ daw, da ngeen a daw dem, da ngeen a dem balaa coow li di jëpp.
Non, ñun après dañoo dem parce que ñoom.
Ñoom ñoo daw daal, ngeen xaar ba sonn dem seen yoon.
Voilà, très bien.
Ok, léegi maintenant yow dégg nañ ci ay kàddu ne sa manager bi mu ñëwee nag dafa semer la zizanie foofu, di saaga ay ndey, naan génn lii loola. Loolu tam est-ce que mën nga ci indi ay
Waaw, bàyyi bi ma teewee daf na ma génnal, ku la laal ma waaye mer. Est-ce que comprendre nga? Parce que c'est normal.
Ci koom la de moo ko def.
C'est normal parce que moom ki mu yor moom mooy xool ci lu muy dugg wala ci lu muy génn.
Maa yërëm na la rek ni ñu la nappee noonu la dawaale.
Parce que nit boo ko yoree Nit boo ko yoree tey, yaay ndeyam, yaay baayam. Musique nag nii la. Balaa muy neex faa mu metti.
Mais ñoom jaay nañ la doole ah.
Mais garaawul, musique balaa muy neex na fi, il faut que mu metti.
Waaw, mais nag il faut dire que Sidi aussi, tu l'as assez provoqué. Mandiaye, toog nga ci télé yi yekk Sidi musiba, ñëw nga rendez-vous ne labelu anniversaire lañ lii loola. Maintenant xolam tàng, mu dajeeg yow fu kenn newul nag. Ne la boo waxee ma rey la nga ruux.
Waaw, xam nga loolu tey.
Est-ce que moom kese la?
Su ma su foofu su ma dawee ci ngóor la bokk, d'accord. Mais su doon moom kese la, man ak moom, mën naa ne du ko def.
Ah, boo daje woon ak Sidi.
Waaw, ñun ñaar kese moom du def loolu. Mais nag ñi boo ànd ak ay nit, et c'est normal boo defee yenn en fait man su ma tëboon tey Sonko wala ma tëb jàppante ak moom, mën nañ ma téye vidéo boo xamante ne toll na ni kër gi.
C'est quoi ton problème avec Sidi, Mandiaye? Lan mooy racine problème? Parce que nag
Man awma problème ak kenn.
Mais non, am ngeen problème nag. Xam nga lan moo tax bigi?
Xamul tax man la Waa, xaaral.
Eh ben non, mais ma yeggale nag, dañ yaa ñuy tontu nag, ah, ñuy tontu dëgg.
Waaw.
Invité nañ la fii benn télé, nga ni Wally du moromu Sidi, ku koy tàqale ak Sidi lii loolaa. Dem nga feneen ne ñoo taal seen propre bombe, bëgg a sonal nit ñi, seen audio yi tas ci dëkk bi. Dem nga rendez-vous ne labelu anniversaire lañ, il faut que ñu boobu ba tey yaay def ay attaque personnelle nag, di wax ay tour, di leen ko viser. Te ñoom dégguñu leen benn yoon ñu wax ci yow. Est-ce que du nag loolu moo tax ñoom ñu seen xol tàng, wala da nga nekk di tooñ?
Wala da nga dégg ñuy wax ci suuf te tàllaluñ leen micro bokk, mbaa ñu lay woo di la invité.
Voilà, très bien, yow bi wax nga lépp.
Ah, noonu la demee.
Man sama kër laa toog, lu waay wax rek dégg naa ko.
Attends, xaaral, Mandiaye, dañ lay lancé ay pic, dañ la yónnee ay audio.
Est-ce que comprendre nga?
Dañ la menacé, dañ la woo téléphone wala?
Ñoom fa ñu nekk, kër ga ñu nekk toog di wax. Luñ fa wax mu yendu ci man.
Mooy sa kër xarit bi.
Mais ay lan la ñuy wax xanaa?
Lan la ñuy wax?
Non, par exemple ñoom kër ga ñu nekk toog di wax, ñoom luñ fa wax muy mu France ci man.
Waaw, mais ma ne ay lan la ñuy wax ci kër ga?
Non, dañuy wax
ba waral nga war a génn yow di wax.
Dañ lay yàq di wax ci yow sa divorce beeg yooyu.
Voilà. En fait Man tey boo waxee ci man lu ñaaw, dama lay bàyyi ak Yàlla. Parce que moom, parce que dama lay bàyyi ak temps bi sax, temps bi day juger après.
Ok.
Waaw, mais lan la ñu wax exactement? Boo ñu mënee citer peut-être, wax nañ ma lii.
Lan la? Parce que fee bu récent ci yow sa
Wax nañ ma lii, wax nañ ma lii.
Waaw.
divorce la.
Ñoom fi mu nekk nii, Mandiaye Seck mooy seen problème.
Importance bi nga amul bu ko jox sa bopp tiital na ma de.
Non, mais nag man bon joxuma sama bopp importance. Man tey liggéey naa loo xamante ni bon, sénégalais yi ñoom ñu ngi jugé, ñu ngi xool. Mandiaye am na album, bul fàtte lool. Yaa may dégg. Def naa tey ay morceaux yoo xamante ni nit ñi ñu ngi koy apprécier, bëgg nañ ko. Souleymane sama rakk la na fi.
Souleymane man.
Jules sama rakk la, ànd naa ak moom, def nañ liggéey ñun ñaar, comprendre nga? Liggéey nañ benn moment, mu am lu ma apporter. Tey keneen ñëw na di liggéey ak man.
C'est vrai que bi nga fi njëkk ñëw moom nga àndal.
Voilà, très bien. Keneen ñëw na tey di liggéey ak man, ñëpp gis nañ liggéey bi may liggéey. Su ma toogoon jàpp sama ñam wala ma toog yaafuus, comprendre nga? Tey kon bon lii yëpp du am.
Mais moom nee na nga liggéey nag, ñëw na fi toog wax de.
Waaw, moo tax
liggéey
Dañ la koo wax loo man Souley Awalaay. Mais
Waaw, loolu xelam la ak xalaatam, comprendre nga? Mais Mandiaye mi ngi liggéey liggéeyam, man lépp lu may wax man la engagé. Comprendre nga? Voilà.
Ayca Biggi, xanaa nga jox ñu rek actualité people yi. Le temps que Mandiaye soufflé tuuti.
Waaw.
Ñu continuer parce que nag.
Et puis Sidi na bàyyi faux.
Ah.
Waaw. Na bàyyi faux, xam nga faux baaxul.
Nga ne.
Faux baaxul.
Sidi dafa faux.
Man musuma gis ci àdduna artiste bu foowee ni Sidi. Mais waaw. Musuma ko gis sama àdduna. Artiste da ngay wax dëgg, nit ñi xam ne yow yaa ngi wax dëgg.
Lan la wax?
Tricher baaxul ci artiste.
Lan la wax ci coow li?
Est-ce que comprendre nga? Tey nga ay taximan daf may bégg, yooyu amul sens.
Ah, taximan bi nga duggoon moom lay béggee nag. Ah nag.
Waaw, non, mais déglu, taxi bi ñun ñaar ñoo ci nekk. Yow yaay taxaw ci kanam, taxi bi yaa ngi lay piip naan la booy wàccal tali bi, xamul la.
Xoolu la sax balay xam. Est-ce que comprendre nga? Taximan maa ngi moom ñoo toog di waxtaan ba fi ñu jëm. Nga taxaw digg baare tali bi, taxaw, taximan naan la di la pub, naan la wàccal tali bi, naan la man la Sidi Diop fii koñ bi maa ko moom.
Ah ouais?
Taximan mujjee énervé, wàcc na la booy wàccal tali bi, nga naan man la Sidi. Tey nga bëgg a toog ci police
Waaw, mais kon coowal ay audio yi, taximan bi moo ne Sidi Mandiaye ngi nii. Man nag tiit naa ci réew mi de, tiitaale ci presse en ligne bi tamit.
Mais je ne comprends pas. Yow dañ la héberger yow.
Ah.
Kër Souleymane nga dëkk, foo dëkk? Mais kër Jules la dëkk.
Man de comprendre otuma def. Yow xaaral. Léegi kër Jules ak kër gi nga demoon dafa am différence.
Nga ni Sidi kër non, Sidi këram la dëkk.
Kër gi Jules ak kër gi nga demoon dafa sori.
Même koñ la.
Ok.
Mbedd bi nag mbedd buur la bigi, mbedd Sénégal. Ko moom?
Kenn.
Kenn.
Kon man am naa droit circuler fu ma neex.
Mairie bi dafa
Mooy Basal li mu taxaw ñëw na ma kaay taxaw fii. Mbedd bi mbedd buur la, ku la laal dina xam lépp dëgg la.
Ok.
Léegi nga ni.
Am na yoo xamante ni sénégalais yi, man boo ma dégloo may wax wala nga seetaan ma may wax, di nga xam ni man li may wax amul. Ma Njaay, man foowuma, man du ma wax lu nekkul ci man, damay wax loo xamante ni mooy réalité.
Waa nga ni Sidi fu mu dëkk yow?
Mais Sidi kër Jules la.
Waaye yow ku la ne kër Jules la dëkk yow?
Mais kër Jules la dëkk na fi fa lay fanaan chaque jour. Ñu héberger la nga bëgg ma yàpp yow.
Ku la ne Sidi héberger Jules nag?
Mën na ne Sidi de mën na jël.
Naa fi kër googu kan moo fa nekkoon?
Ah, man réew ma ca kër ga xaw ma sax.
Waaw non, dafa ñëpp Sénégal gépp xam nañ ni Mandiaye Seck moo fa nekkoon ak Souleymane.
wax dëgg yàlla man moom. Ah bon?
Mais oui.
Kon yow tam dañ la héberger woon.
Non, man Souleymane, man bi ñu bokkee kër gi maa ngi moom, ñun ñaar ñooy gérer lépp li ci xew.
Ah, yéen a ko doon fay. Ok.
Est-ce que dégg nga ma?
Waaw.
Souleymane sama rakk la. Souleymane sama rakk la.
Révélation yi métti Di bëri na.
Te sama rakk lay mës a doon ba suba.
Te da ngeen bëggante.
Moom mi may seetaan, moom xam na, man xam naa.
Moom tam lii la wax de bi mu toogee fii.
Mais voilà.
Sa yaay leen boole.
Moom tey moom mënu ma waxal lu ñaaw, man mënu ma ko waxal lu ñaaw.
Dëgg la.
Parce que xamante nañ ñu ñaar. Kon àdduna foo baaxul. Na lépp rafet. C'est très important. Tey ñoom tey Basal mi nga xamante ne man bi ma àndee ak moom dama ko respecté, xam nga lu tax? Moom titre foncier la am Sénégal.
Ku fay amul.
Yàlla nañ ñaan, mais nañ ñaan yàlla ñun am loolu.
Ajaratu may.
Ku fi amul titre foncier ci réew mi.
Yaa may dégg?
Ñi amul.
Tey man amaguma kër Non, attends, man amaguma kër bu ma moomal, bu ma moomal sama bopp.
Mu ngi ñaaw de Mandiaye. Mu ngi ñaaw de.
Liggéey boo nit booy liggéey da ngay liggéey loo xamante ni sénégalais yi ñoom tey boo demee tey ba am kër goo dëkk wala nga tey nga dem tey ba mën a yor sa njaboot, àdduna bi yëpp na la respecté. Parce que gis nga respect bu la ko sénégalais joxee rek santal yàlla. Parce que respect mooy lépp ci àdduna.
Du ñàkk kon suba teel wutal Sidi appartement, parce que nag kaa bi rëy na début gi.
Man daal man.